Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari wa baad. Mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di wax rek ne ñu ñëw ak yéen tey ci dars bi nga xam ne mooy Jawaahiru Rasaa'il, gannaaw bu ñu nuyu présidente Seyda Khadim ak secrétaire am Cheikh Saloum Dieng ak mboolem ku leen di dimbali ci liggéey bi nag. Macha Allah, ñu joxal ñu nuyoo bi sunu kilifa yi nekk ci kër gi yëpp nag. Jawaahiru Rasaa'il, yow mi ma topp, maa ngi ci page 103, 103, page 103. Dégg nga, Cheikhul Islam athani achara min al fatawa, fukkeel ak ñaar bi ci fatwa yi Maulana Cheikh Ibrahim Fité, nga xam ne wax naa ne ku dut wirde salatul fatiha dara doo ko ci dégg. Gis nga fatwa bii may bëgg a indi tey mat na téere, maanaa bu dee ci kudut Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mën na ko dajale def ko téere. Dafa laxasu lool te it gàttut. Macha Allah, xam naa lu mu néew néew dañ ci am ñaari dar sama bañat. Waala kullin, comme ni nga xamee ne way bu demee ba mat juróom-ñeent bayit jëm kaw mën nañ ko tuddee qasida, waaye su ko matut qitaatu rek la mënuñ ko tuddee qasida. Cheikh al Islam Maulana Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu ne bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi, sof na ma samay wax ci tudd turu buur bi buuree lépp, arrahmaani buur bi xéewoon bi ndaa foone haddina yëpp, arrahimi buur bi yërëm jullit daal ci àllaaxira jox ko lam xeeyoo. Cheikh Ibrahim ne alhamdu, mboolem façon yi sant yi ñuy sante, lillahi aji sax la ñeexal Yàlla, ala xarfi wujudihi, ci xarafu xamam. Waxut ci xarafi de, ci hurufi, waxut hurufi. Kon xamak huu googu, hii googu noonu ki tax muy wax hii, xarfu wujudihi la wax. Baatab ha boobu xamak kooku noonu benn xaraf la, du ñaari xaraf. Moo tax mu ne ala xarfi wujudihi, moo jaa xarafi woon xaraf la. Dégg nga ko, ki xamee ci xamak xaraf yi kan la? Ndeysaan. Mu ne woo nuqtatu tajalliyati wujudihi, ak tomba feeñuwaayu xamam gi. Tomba feeñuwaayu xamam gi moo jur xaraf wi nga xam ne moo xamal xam gi. Wa tashakkulaati tazahurihi, ak dégg nga mandargaay tashakkulaat, man nga wax mandargaay, man nga wax lënti lënti, dégg nga feeñuwaayam fi wujudi ci xamam. Tashakkulaat ay mandarga nga koy xooyee. Tashakkulaati tazahurihi fi wujudihi, mandargaay feeñuwaayam yi ci xamam. Xam nga shaklu buñ ko waxee, li nga rëdd, li nga bind ba mas ko sax, maska ga shakl lañ koy ooyee. Ngir lan? Dafa mandargaal li nga bind, ndax a la wala i la wala u. Dégg nga, kon tashakkulaatu wa tashakkulaatu tazahurihi fi wujudihi, mandargaay feeñuwaayam ci xamam gi moom. Kon hii gi mi ngi bamt rek, hii googu nag dana la leeral gan hii la kan la. Cheikh al Islam mu ne wasalaamaani, julleeg sëlmal. Lii de xam naa ne bokkut ak arab yi ka doon wax wasalaataani wasalaamaani di arabal nag, yaakaar ne ma ngi ci digg arab ya. Ndeysaan, wasalaataani wasalaamaani, xam naa kooku moom dafay mel ni ka doon lakk arab baay rek. Arab ya doy waar lool ba mel ni samay arab. Bu waxee baay tontu ko wolof, mu wax baay tontu ko wolof, mu jëkk ba yàgg mu ne baay ne ko anta la sama arabiya, baay ne ko ana sama arabiya, anta la sama arabiya. Anta la sama arabiya liñ fi jul mooy baay yow déggoo arab, baay ne ko man kay dégg naa, yow yaa déggut. Anta sama arabiya, anta la sama arabiya, loolu la ko baay tontu. Nga gis ne Cheikh Ibrahim ni ngay waxee rek ci la lay fekk moom. Wasalaamaani, jullik sëlmal, Ala man yal na nekk ca ka nga xam ne xuutiba joxor nañ ko, yaani waa nañ ak moom bi qawlihi ca waxi ki taxawee maqaamam hii te mooy Yàlla fii, ki taxawee maqaamam hii fii nag, waaw fii ndax am na feneen mën na koo bañ a def, waaw fépp sax moom lay doo, waaye nag ci madharam yi bokk. Lan lañ ko ooxee? Ne ko litu bayyina, ngir nga leeralal, ngir nga leeral linnaasi ñeexel nit ñi maa lépp loo xam ne nuzila wàcceef na ko ilayhim ci ñoom. Yow lañ tànn pour nga leeral li wàccee ci nit ñi. Mu mel ni cheikhul islam bi muy leeral la nit ñi di leen wax ne maay ki Yàlla na mu pour xen ma mbóot mi. Loolu moom dafa représenté laay ji rek, muraadun li hamli sirri min qabli nachati, maay ki Yàlla na mu pour xen ma mbóot mi. Mbóot mi nag pour mu leeralal ñu ko moom tam. Laay ji Naxli la aaya 44 44. Mu ne tam ak aaya ja ko Yàlla wax ne wa qul waxal yow Muhammad ne rabbi yow suma borom zidni dolli ma ilman xam-xam. Ya moo ko daan firi nag daanaa ci joxe mbóot. Kooku Taaha la aaya 114. Bàyyi ne wa an xalifatihi ak ci xalifam bi al maktuumi kada kuñ nëbbu ci lan luñ ko nëbbi. Mu ne an yuxaata ci pekko bihi ci moom borom kat mi yéegi ilmun xam-xam. Maanaam dañ koo nëbbu ci aji xam war koo peeg pour xam ko. Dégg nga ko ci fan bi alsinati tajalliyaati ci làmmeñu mboolem feeñuwaay yi, wal hurufil fikriyati ak xarafi xelaat yi, war raqmiyati ak xarafi numéro yi, xaraf yi nga xam ne dañ leen numéroté. Parce que xarafi xelaat yi, xelaat am na lum xarafal, dégg nga ko, te raqmuñ ko te yaxaluñ ko, dégg nga ko. Waaye xelaat am na lum xarafal loo xam ne dañ ko raqm, dañ ko yaxal. Moo tax mu ne wal xuruful fikriyati wal raqmiyati. Xuruful fikriya wal raqmiya boo ko bëggee xam, dégg nga ko, am na ci diwaanu lawliyaay wali yoo xam ne mën nañoo feeñ feeñ goo xam ne ku leen gis xam ne ay wali yu lañ. Am na ñoo xam ne dañoo nëbbu ca biir a nëbba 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 ba mel ni faru basit mray ni axbara wala aqsama bil mawla. Dégg nga loolu xuruful fikriya mooy ñi nga xam ne ñoom da nga leen a dégg, mooy ñi nga xam ne mëneesul leen a xam. Wa raqmiya mooy ñi nga xam ne mënees na leen a xam léegi léegi léegi. Wa manatiqi tuyuril asmaayi ak feeñuwaayu ak tuddu ni feeñuwaayu tur yi. Tuyur li tax ma wax tuddee ko feeñuwaay, moo tax boo doon firi arab bi ci xam arab bi da nga naan wa manatiqi tuyuril asmaayi ak tuddu ni picc tur yi. Li tax lu tax ma nekk feeñuwaay mooy picc mën naa nekk ci ak ron tëdd jàpp njàmburam, bu ne wut bëreet naaw doo xam ne fii piccang fa. Waaw, bu ne wut bëreet naaw doo xam ne piccang fa. Dégg nga, way juri bàyyi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama zamzam ba mu fay dem luñ ko tegtaloon boo ko jubee dana am lu fa naawee. Yaa ngi dégg? Kon tuyurul asmaay wa sifaati ak melokaan yi, yaani li xew ba tur yi nekk tur bañ mën koo tudd, ak li xew ba melokaan yi nekk melokaan ban mañ koo gis xàmme ko. Loolu lay wax ne wa manatiq tuyuril asmaai wa sifaati al aliyati ak melokaan yu kawe ya, assaniyati yey way leer te kawe ba tey. Wa ma ak lépp loo xam ne qaamat taxawee na ko al ashyaau yëfi bi talaashi ci daje gi. Talaashi yaani talaaqi, talaashi daje goo xam ne dafay comme daje ak galaas ak ndox, loolu mooy talaashi. Daje ak talaaqi nag ñaar ñi daje kenn ki dafay ñëw taxaw kii taxaw wax, waaye daje ak talaashi bul fàtteel fàttaliku Cheikh Ibrahim sa sayrul qalbi ma ngi la hunaaka talaasha ruuxu wal jismu faniyan. Waaw, foofa la jëmm ak ruuxu daal di dajee talaasha googu. Moo tax bàyyi ne bit talaashi ci ak dajee goo xam ne du dajee ak ñaar waaye dajee ak kenn la. Wa uqiimat taxawal maqaama maqaamun maqaama boo xam ne taxawaay goo xam ne la shay'a taxawaay déet dara la. Waaw, taxawaay déet dara, taxawaay déet dara mooy lan? Mooy taxawaayu majaaz. Waaw, taxawaayu majaaz. Lii glace la nga ne du glace, ndox la. Yéen ñaar kan moo ci wax loo am? Ki ne glace la, ah ndax dafa fen? Déedéet, fenut. Waaye ki ne ndox la, ndax dafa fen? Déedéet, fenut. Ndox la njëkk na doota yàgg-yàgg ndox ci lay delluwaat nekk ko. Ki ne glace la it moom mazhar bi mu ko fekkee rek la ko ooxe. Kon li nga xam ne yaa ngi koy joxoñ te la ngay joxoñ dégg nga ko, macha allah, mu nga googu daal ala kullin.
Maqaamun la shay'a. Amma baadu, gannaaw bu ñu julli ci yonent bi, bàkk Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, bàyyi ne faqat waqaftu, taxaw naa, gis naa, ala su'aalay saaxibina lamjad, ci laaji sunu taalibe bu tedd bi, wal kawkabi la saad, ki nga xam ne biddiwu saad la. Kawkabi la saad nag man nga ko ooyee koo xam ne rek biddiw bu sell la, bu texe la. Waaye kawkabu la saad dafa am ci ilmu nujum. Waaw, dafa am ci ilmu nujum. Waaw, kooku la al allaama, borom xam-xam ba, Ahmad Touré. Ahmad Touré, boo demee ca ñi njëkk a tarbiyu ci cheikhul islam radiyallahu taala anhu, turam da nga koy fekk mu jege lool, radiyallahu anhu. Bàyyi ne as-su'aalul awwal, laaj gu njëkk gi. Su'aalul awwal, laaj gu njëkk gi, an qawlihi taala, moo ngi ci waxi Yàlla ju kawe jim naan: hudan, njub, lil muttaqina, ñaar ña ragal ña Yàlla, alladina ñaane yuminuuna, danañu gëm, bil xaybi, ci lu fàddu. Loolu Baqara la, aya 3, 2 ak 3. Mu ne ila qawli, ba ca waxam jam naan: ulaika, ñoo ñële gaay, ala hudan, ñoo nekk cim njub, min rabbi, mu tukkee fa seen borom, wa ulaika, ñoo ñële gaay, hum, ñoom, al muflixuuna, ñooma daway texe. Baqara aya 5. Cheikh Ibrahim nag ñëw ne wal jawaabu, tontu li, yaalam, xamal yow Seydi Ahmad Touré, razaqana, Yàlla wërsëgal ñu, allahu, Yàlla, wa iyaaka, ak yow, alfahma, dégg, comprendre, understand. Bàyyi na annahu, naka lay mbit tey mbit, inna Allaha, naka Yàlla, tabaraka, mu bëri mi hiw, wa taala, takawe, jamaa al kutuba, dajale na téere ya, al munazzalata, ya day ñu wàccee, kulluha, yëpp, fi sab'ati asba'in, ci juróom-ñaari subu, fi sab'ati asba'il qur'aan yi, ci juróom-ñaari subu yi qur'aan yi, ci juróom-ñaari juz'u qur'aan yi. Dégg nga ko, juróom-ñaari subu yooyu yan la? Bikrun, uqudun, yunusun, subhana, wa shu'ara yaqtinu, qaafun baana, comme ni ko Baye waxee. Wa jamaa al asbaa, mu dajale juzu yooyu, subu yooyu, as-sab'ati yey juróom-ñaar, fi sab'il mathani, ci sab'ul mathani, te mooy fatihatul kitab. Wa jamaa dalika, mu dajale sab'ul mathani, fi sab'ati ahrufin, ci juróom-ñaari xaraf. Yooyu xaraf mooy yan xaraf? Mooy bismillahi. Alquran yëpp boo ne bismillahi jàng nga ko. Wa jamaa dalika, mu dajale mbooleem mbooti bismillahi, fil alifi, ci alif googu mu doon wax, ndeysaan, ala xarfi wujudihi gam tàmbalee woon, moom la Cheikh Ibrahima wax alal, dégg nga ko, muy wa jamaa dalika fil alifi. Waftataxa, mu ubbee, kitaabahul aziz, téeréem bu not bii lu dul moom. Wa qaala, mu wax ne alif laam miim, muy alif laam miim, mu ñetti xaraf. Léegi nag moom alif gi nga xam ne moo jiite laam ak miim, moom la tudd, boole waale ci laam ak miim, ne zalika, loolu ma tudd. Xam nga waxut yooyu de, daf na zalika, loolu, alkitaabu, mooy téere bi, laa rayba, déet sikki, fii, di ci ne. Te nag hudan, njub la, lil muttaqina, ñeel ña ragal ña Yàlla. Bàyyi na ay lim nam mo alal xusuusi, ci jagle, irshaadan, mooy ginde, wa hudan, tey njub, ala naasi, waral nit ñi, kullaha, yëpp. Dégg nga ko, bayaanan, ci leeral gu leer naa ñu nag. Mu ne kama qaala, comme na mu waxee, taala, Yàlla mu kaw mi, ne hudan linnaasi, njub la ñeexal nit ñi. Loolu aya Ali Imran la, aya 4 4. Mu ne walay sa nekkut fii kawni baadi naasi, ci nekk ak lenn ci ñi ne lam yahtadaw, ne jubuñ, maa yuxrijuhu, di li génnee laaye jooju, min an yakuna, wala li génnee alquran, wala li génnee alif lam mim googu, min an yakuna, ci mu nekk hudan, di njub. Maanaa daf ne njub la ñeel ñi ragal Yàlla, waaye walaysa fii kawni baadi naasi, nekkut ne maanaam nekk ak yenn nit ñi lam yahtadaw, jubuñ rek, maa yuxriju, muy li génnee alquran jooju, wala li génnee alif lam mim googu, min an yakuna hudan, ci mu nekk njub. Maanaam lii njub la ñeel nit ñi, bu fekkee am na ñu jubu tam, mënta tere lii nekk di njub. Loolu la bëgg a leeral rek. Moo tax mu ne walaysa fi kawni baadi naas lam yahtadaw maa yuxriju min an yakuna hudan. Wa shamsu shamsun, jant moom jant la rek, wa in lam yaraha dariru, donte aji gumba ji gisu ko. Wala asalu asalun, lem lem la te dafa saf suukar.
Wa in lam yajid, doonte amut taamuhu cafkaam ga, dégg nga ko, dégg nga ko al mumrid, al mamruur, dégg nga ko, kim wex ci moom, ku feebar ki la rek, ku feebar ki la bëgg a wax rek. Al mumrid xam naa lay wax ku feebar ki, parce que ku feebar ki mënta am cafkaak ñam, mënta am cafkaak lem, ki gumba mënta gis feeñu jant, lii rek la. Ndigam mënta xam cafkaak neexaayu lem dëgg-dëgg nag, mën naa xam, mën naa ñàkk a xam njubag alquran ji nga xam ne moom la indi. Bàyyi na fal xaybatu sooy, sooy te mooy perte, kullal xaybati gépp ak sooy, li man ñeexal na ka nga xam ne atisha dafa mar, wal bahru zaaxirun te géej gaa ngi fees bay duusu. Waaw, yow xeenu sam ndox xaw ci digg manding marta doo ca naan. Ah, loolu dafa yéeme di. Ma Jóob la Yàlla xiir boppam, ma Jóob la Yàlla xiir boppam. Ndeysaan, bàyyi mu ne perte gépp ak perte, sooy gépp ak sooy ñeexal na ki nga xam ne mi ngi mart, géej gaa ngi duusu ngir bëri ndox. Waaw, moo tax ànd ak Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, xamoo Yàlla, di sàgganee sayru, di sàgganee yi nga ne moom mooy lii. Wa baqiya fi zulmati, yaa ngi des ci lëndëm gi. Wal badru zahirun, te weer waa ngi leer nañ, rafet ba bëgg a dee. Ah, wa xabisa, te mi ngi xesaw tilim. Wa tiibu, maanaam mi ngi xeeñ xet gu naqadi. Wa tiibu, te parfum bi, spray bi, xaadarun, mi ngi teew. Ah, mi ngi teew. Wa zawa, te mi ngi sëg am xet gu naqadi di ko dugg. War raw du te tooli dër bi naadarun, mi ngi ne tax lool, mënta dem mu nooy ci oxygène bi. Ah, nga nooy ci oxygène bi pour que yi nga xam ne mu ngi sojal sa bakkan bi du ko yàq ak yu mel noonu mu bala. Cheikh Ibrahim ne wal xasratu, wal xasratu, perte, kullal xasrati, ñi gépp ak perte, li man asoo, ñeexal na kamoy Yàlla, wa fasaqa, mu génn topp, wal qur'anu, te alquran naahin, aji teralamu, waaye amirun, aji digalamu tam. Ah, wa faaraqa, mu taqali ko ar ragbata, xemmemte, wa rëhbata, ak tiitaange, wal waada, ak promise dëhël, dégg nga ko, mutawaatirun, yu toftalo, wal waidu, ak tëkku, mutazahirun, yu feeñ. Qaala taala, Yàlla mu kaw wax na ne wa innahu, naka lay mbit tey mbit moom alquran ji la xasratun, dégg nga ko, pertement la ala alkafirina, ci way weddi. Loolu xaaqa la, aya, dégg nga ko, 50. Wa taqwa, ragal Yàlla nag, ala thalathati maratibin, ci ñetti daraja la, ci ñetti escalier la, ci ñetti martaba la moom ragal Yàlla. Te ragal Yàlla man maa koy faral di firé stratégie. Waaw, buñ ne la lii ñeel na ka ragal Yàlla rek, ne lii ñeel na ka am stratégie. Te nag boo ma bu ma ne la maanaaha yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, ittaqullaha, am maanaam ittaqullaha, ragal leen Yàlla, am leen stratégie ci Yàlla. Man noonu laa koy faral di waxee. Waaw, ragal leen Yàlla, ndax ragal Yàlla du ragal ak gay daw comme gaynde, waaye imtithaalul amri wa ijtinaabi nahyi la, kon stratégie la. Dégg nga ko, Cheikhul Islam ne al ula, gu njëkk gi, at taqwa, mooy ragal anil azabil muxlidi, ci mbugal mu beel bi tabarri, ci dañ ci, dégg nga ko, ci dañ minal kufri, ci weddi Yàlla, wala boog anil azabil muxlidi, ci mbugal mu beel, te loolu mi nga xamee maanaam dañ ci, mi nga xamee bi tabarri, ci dañ minal kufri, ci ragal Yàlla, ci weddi Yàlla. Mbugal moo xam ne dafay sax, ku ci bëgg a dañ rek da ngay dañ ci ak kéeféeriya. Wa alayhi, ci moom, qawluhu, nekk na ci moom qawluhu, waxam ji taala mu kaw mi, wa alzamahum, ñu taqool leen kalimata taqwa, kaddu ragal Yàlla. Loolu suuratu Fatxi la, aya 36, 36 wala 26, aya 26.
Wa thaniya, maqaamam ñaareel ba, at tajannubu mooy teet, an kulli ma yusimu, ci lépp loo xam ne dafay bàkkaarloo, min fi'lin, ci jëf, aw tarkin wala ba. Jëf joo xam ne boo ko def farata la, da nga ko war a jëf, boo ko jëfut am ci bàkkaar. Boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, mooy loolu, mooy aw tarkin. Loo xam ne jëf ju ñaaw la, boo ko defee da nga ci am bàkkaar. Dégg nga? Maanaam loo xam ne jëf la, boo ko jëfut da ngay am bàkkaar. Loolu mooy jëf nga xam ne boo ko jëf ko moom jëf ko moom mooy ñàkk indi bàkkaar. Waaye loo xam ne bagi moom mooy indi tiyaabo, jëf ga mooy indi bàkkaar. Mu ne xatta saxaa'ir, ba ci bàkkaar yu ndaw yi sax, inda qawmin, ci aw nit. Waaw, inda qawmin, ci aw gaay, parce que xasanaatul abraari sayyi'aatul muqarrabin. Li rafet ci li ñuy ooxee abraar, boo demee ci ñu muqarrabin ya rafetut, parce que mën nañ lu ko ëpp. Mu ne waxoo moom al mutaarif, dégg nga ko, mooy lu ñuy ràññee bi taqwa, ci ragal Yàlla, fi shar'i, ci yoon, fi shar'i, ci yoon. Wa huwa tama maanaa, mooy maanaam walaw anna ahlal qura, bu fekkoon ne waa dëkk ba, amanu, gëm nañ Yàlla, wattaqaw, taragal ko. Ay Araf la 96 96. Wa salisa, ñetteel ba, an yatanazzaha, mooy mu sell set wicc, amma yashghalu, ca la dana soxlahu, sirrahu, mbootam, anil xaqi, walis xaq. Dégg nga ko, lépp luy soxlaal mbootam walis Yàlla mi xaqu, mu jëm saa set. Maanaam bu mu am yëfi, bu mu amal yëfi ñaareel. Dégg nga ko, mu ne azza, tedd na tanat, wa jallata, màgg, wayata battalu, dana jaxasoo, ilay, ci moom, bi kulliyati yi, ci léppam. Wa huwa moom attaqwa, mooy ragal Yàlla, almamuuru gada giñ digle, bihaa, ci moom, bi qawlihi taala, ci wax Yàlla jam naan: yaa ayyuha alladina amanu, een gaay rag gëm Yàlla, ittaqullah, ragaleen Yàlla, xaqa tuqaati yi, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Loolu Ali Imran la, aaya, dégg nga ko, 102 muy 102. Bàyyi ne fa ahlu haadihi l martabati, ñooñu martaba wii nag, maa aaqahum, gàllankoorut leen, attaalluqu, aju, bi aalamil ashbaahi, ci aalamu jëmm yi. Dégg nga ko, anil uruji, walis éeg dugg, dégg nga ko, ila aalamil arwaaxi, ci aalamu ruuxu ya. Ñoom aalami jëmm yi gàllankoorul leen de, parce que am na koo xam ne aalamu jëmm ji daf koy gàllankoor walis mu éeg ci aalamu ruuxu ga de. Moom mënta ñàkk a lekk lu bëri, mënta ñàkk a nelaw nelaw yu bëri. Dégg nga ko, foog muy itoo yenn yi di dif lii def lale. Dégg nga ko, bu yàggee rek aalamul ashbaax, dégg nga ko, gàllankoor la ci nga war a def uruju ci aalamul arwaax. Yàlla bu ñu dara gàllankoor pour ñu def uruju, dégg nga ko, ci aalamul arwaax. Ñoom de walam tasudduhum, terewut leen, almulabasatu, col, dem wuti luñ sol, sañseg yu mel noonu, bi masalihil xulqi, ci xéwénoog jikko yi, anil istigraqi, walis lab, fi shu'unil xaqi, dégg nga ko, ci mbiram Yàlla. Ñoom dérangé wut leen sax mu ñoom, dégg nga, colkaak te nag bu ne la colka bul ko jàppee mbubu kese, waaye lépp lu waa ji di fexe ba yaramam di nes nesi, ba biiram di fees, ba yaramam di kii ak yu mel noonu, ci colko yooyu la bokk. Gàllankoor leen ci ni ñuy def ba xéwénal jikko yi, dégg nga ko, nga xam ne ñàkk koo xéwénal moo leen di teree lab ci mbiri Yàlla ya. Te ku lab ci shu'unul xaqi, bu boobaa nga bokk ci amru, te amru xalqook amru rek moo fi ne. Boo nekkee ca amru, nekk yaa nga ca alamul arwaax, boo nekkee ca xalqu, booba yaa nga ca alamul ashbaax. Yal na Yàlla may ñu waxtu nekk rek ñuy mën a xiig di xam lafa. Lii mooy darsu bi tey, fii la ñu am. Waxoon naa leen ne moom laajam yi danañ ci am ay darsu de. Maa ngi doon wax ñaari darsu ak ñett, waaye danañ ci am ay dars. Waaye lu mën a xew rek, yal na Yàlla may dégg topp, defal ñu tawfiq. Dafay jaxasoo lool, lu ci lëndëm ñu xam ne bàyyi la mooy waxee ci la muy jiitu ci nopp yi dégg ci lu ci leer rek. Lu ci lëndëm, lu ci lëndëm na nga xam ne ki doon jéem a jottali moo fasaxaxut. Lu ci leer ñu xam ne bàyyi la mooy waxee ci la muy jiitu ci nopp yi dégg. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégal. Bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.